Ayca, tës bi nag benn mère la buy seet doomam, doomu sëram. Dañ ko yóbbu daara bi mu amee 5 at wala 7. Ba tey xale bi war na am ay 17 ans wala 16 ans. Dafa jékki-jékki dem, kenn gisatu ko. Yaay ji feebar ba mag ji tiit. Di laaj doom ji, ñu ne xamuñu ëllëg lu muy doon. Dafa bëgg gisaat doom ji.
Waaw.
Papa ji gaañoo si ginnaaw sax. Ñëwul, waa daara ji bàyyi ñu ko, ñu déglu ko ñëw.
Est-ce que mën nga ñëwaat ci problème mu seen xale boobu noonu, seen doom bi?
Waaw, Abdourahmane Sow, man nañ cee ñëw kay, ndax dañ cee jaaxle trop. Waaw, Abdou daal bu mu nekkee tout tànk, amagul sax 7 at, lañ ko yóbbu woon Touba mu jàngi daara. Booba nag papaam mu ngi dund, Cheikh Sow la tudd, moo ko yóbbu woon jox ko benn jarbaatam muy jàng. Jàng na fa di jàng daal ba daaw ci ndeke da daan daw sax di dellu si waat. Waaye daaw bi ñu ne suba la korite, ndeke la génn daw dem, ndax yëguñu ci woon dara. Ba fan yi yaayam feebar trop. Bi yaayam feebaree nag ba mu metti, ñu ne nañ dem woo ko pour mu gis yaayam, ndax àddina kenn xamul. Biñ demee nag ci lañ door a yëg ne xale bi dafa daw ba léegi, ndax kenn waxuñu ko woon. Ñaata tey nag ñu ngi wër.
Ñaata at la defoon ci la def ci daara ji?
Daara ji kay moom war na fa def 14 at, 15 sax war na koo mat, ndax yàgg bi muy am 7 at la dem, te fi mu toll war naa am 17 at.
Kon moom nekkatul xale.
Nekkatul xale bu ndaw, nekkatul xale bu ndaw. Dafa ndaw nag, jëmm ji dafa ndaw, waaye at yi ndawul. Waaw.
D'accord, kon yàgg na Touba.
Yàgg na Touba, fa la gimmee, fa la xamee lépp, ndax at may di door a xew, xale yi di ko way, mu naan moom boppam la tigoo. Booba la ñu ko yóbbu woon daara. Waaw, ba léegi barkaala nag, jàng na, def na lépp, waaye daal xamuñu lu ko tax a daw te gisuñu ko ñun, ndax papaam dafa waxoon yaayam: sa doom boo ko yóbboo mu jàng, bu fa dem, ndax bu la gisee day jéem a daw, te damaa bëgg mu def boppam ci alxuraan. Xam nga ñun nag ci ndigal la ñuy wéyee, ndax la baayam waxoon rek loolu la ñu wax, bañ faa dem ba Yàlla indi lii. Booba tax nag ñu ngi wër, gisaguñ ko.
D'accord, léegi yéen xale bi yaayam dafa feebar rek, ngeen demoon ca daara ja pour woo ko, ngeen dem ñu ne leen nekku fa. Ana boobu sëriñam bi lan la ci wax ak ban taxawaay la ci am?
Ñun booba sax ñun sëriñ bi deful direct ci ñun wax ñu ko, ndax moom benn jarbaat papaam lañ ko joxoon, moo ko yore woon, moom moo ko jox sëriñ bi, moo ko jox sëriñ bi. Bu ñuy laajte nag di laajte ba xam daara ja fa mu nekk, ci la ñuy laajte ba gis benn xale boo xam ne xamante woon nañu xaritam la, mu ne kooku dafa daw, dafa daw. Ñu ne ah, mu ne waaw, waaye taxul ba tey itam ñu leerale ko waaji noonu, waaye kooku moo ñu wax ni dafa daw. Ginnaaw bi nag lañ door a engagé kees ñu xam ne xale bi fan la ne, ba mu ne umpul woon a wax, mu ngi doon wër booba tey, waaye mënu ko wax ndax ni mu demee. Booba tey nag ñoo ngi nii daal di wër daal, jaaxle lool, jaaxle trop nag.
D'accord, kon ki nga xamante ne nii moom ngeen joxoon xale bi mu yóbbu ko ca daara ja, kooku moom yi teeloon na xam ne xale bi jóge na ca daara ja daw na.
Waaw, sëriñ bi de nee na bi mu réeree, nee na woo na ko wax ko ko. Waaw, nee na woo na ko wax na ko. Kon ñàkk koo yëg, xëy na dafa amoon daal kersa wala leneen, waaye ñàkk koo teel a yëg.
D'accord, léegi yéen maanaam xale bi amu leen fenn fu ngeen njort ne fa la war a mën a dem, parce que bi mu nekkee xale la demoon ca daara ja.
Déedéet, ñun Touba rek lañ ko mës a xamee mu nekk. Xamuñu woon fenn foofu defadul Touba daal lañ mës a xam.
Ok, moom léegi est-ce que moom mënoon na mën na maanaam bi mu nekkee Touba war na mën a jëlee boppam Touba ñëwaat Dakar si fi mu jóge woon, wala loolu sax du xam yoon bi?
Moom nag biñ ko yóbbu Mbuur la nekk, ndax xam nga Xuja mooy yaayam, Xuja Njaay Mbuur la doon sëy, fa la nekkoon ak moom. Xale bi nag xam naa xëy na jamono ji xale yi dañuy yeewu, mën naa am xëy na laa yeewu ñëw Dakar, waaye kon it du xam, ndax xamul fu mu fi war a aw ak fu muy bàyyi. Xamul si dara.
D'accord, léegi mën nga ma fàttali xale bi fan la jóge woon dem Dakar ak ñaata at la def foofu ak naka la tudd ak yooyu noonu?
Waaw, mën naa la ko wax, ndax xale bi sama rakk ko jur, Xuja Njaay. Papaam Cheikh Sow la tudd. Xale bi Mbuur la jóge. Keroog bi ñu koy jël ci di yóbbu daara sax, dafa fekk mu nuy ji kër turandoo Abdourahmane Sow ci Sali. Keroog fa lañ leen fekk sax ba lañ ko yóbbu. Jarbaatu papaam boobu moo ko yóbbu, moom la ko joxoon. Boobu xale bi mu ngi toll ci ay 7 at rek, xale bu ndaw. Ba léegi yàgg na fa, kenn demu fa nag, ndax dañu ne woon bu leen Abdou daal benn magam bi moo fa mas a dem seet ko. Keroog sax moom gisu koon, daa fekkoon am ñu génn fekk ko fa, mu yàkkam si dem ndax màggal la woon. Waaye xale bi moom xamul ay dikk Dakar ak yooyu, ndax xamu ko, ndax ah waru koo xam de. Xale yi nag yeewu nañ léegi, yeewu nañ seen yeewu teg bopp ba laajte, waaye Dakar dugg fi taxul nga gis sa mbokk. Boo xamul foo jëm, xamoo doo ko xam.
Yéen daal jàpp ngeen ne fu mu nekk bàyyiwu fa boppam, dafa réer parce que xamul à part Touba ga mu doon jàngee, xamul feneen.
Xamul feneen, Touba rek la xam. Mosul ñëw Mbuur, mosul ñëw Dakar. Ñun dañuy ragal ni daal ci Touba googu xëñ na mën na am mu dugg fi ci benn kër rek, xëñ na kër ga tànn ci moom mu toog comme dongoog daara la, xëñ na mën naa am dafa amoon lu ko metti foon jóge daaray sëñ Xaadim Njaay bi ne belal nag fa la dawee. Daaray sëñ Xaadim Njaay belal fa la dawee.
D'accord, boo ma doon misaal xale bi ci bu man su fekkee ne gis naa ko, soo ma doon misaal naka la mel?
Xale bi photoom sax envoyé naa la ko, ndax man mi xale bi dama ko.
Waa léegi ñi nga xam ne Ne ñi ngi lay dégg, ñi gisuñu photo bi, ñoom bu ñu lay dégg, maanaam tey bu ñu giseen xale bi, nan lañ koy xàmmeewee? Dafa njool, dafa gàtt, dafa xees, dafa nu mu mel?
Déedéet. Xale bi dafa gàtt, xale bi njoolul. Jëm na photo bi nag ci boppam sax moo jëmmama ko mag, ndax ay atama ko mag, waaye photo bi daanaka lim ko kii doon ndax dafa ndaw daal, xale bi dafa ndaw.
Maanaam boo ko gisee nit ku ndaw la koo xam ne ak jëmm ji rëyul lool.
Waaw, ku yem rek, nit ku yem la rek, ku ndaw rek.
Di toll ci ñaata at?
Tey boo ko doon exemple, da ngay seet ne tey jii xale bi war naa am ay 15 at, 16 ba 7 yooyu yëpp war na ko am.
Ok, ay 17 ans, 17 ans, 18 ans daal.
Waaw kay, ma ko foofu la toll.
Ana yaayam moom, comme dafa feebaroon ba ngeen bëggoon mu ñëw seet si yaayam, yaay ji mi ngi fi ba léegi?
Yaay ji mu ngi fi tey jii nii sax, dafa xëy nii ñu yóbbu ko Faan, ñëwaguñu, dañoo dem Faan.
Dafa feebar.
Faan ndax sama benn rakk dem Faan yóbbu ko, waaw.
Yaay ji daa feebar.
Waaw, dafa feebar trop, dafa toogoon ñu bëgg mu gis li doomam. Ndax Bërki démb li tax sax rendez-vous àjjuma la, waaye boo gisee tey ñuy dem sax, bërki démb da doon jooyaat di jooy ba commencé di sax, moo tax sax ñu forcé pour yóbbuwaat ko nii ci médecin bi.
D'accord. Parce que moom fu mu nekk nii dafay réclamer doom ji la bëgg a gis daal.
Moom rek bu toogee day toog di waxtaan ba yàgg rek nga gis muy jooy, nga ne diw bàyyil sa jooy, bàyyil sa jooy, mu ne sama xol dafa ko mënatul, doom dafa metti. Parce que démb nag moom jooy dafa metti ba mu commencé di fat. Léegi nag ma xëy ma ne leen nañ ko yóbbu ci médecin bi mu xool, ndax wóorul, affaire fattu wóorul, nañ ko yóbbu rek, comme rendez-vous bi 2 fan a ci des, nañ ko yóbbu rek, waaye moom bëgg naa gis doomam, wax dëgg Yàlla.
Kon xale bi tey bu fekkee ne mu ngi dégg, yaayam soxla na ko te dafa feebar, fu mu mënti nekk, bu fekkee mu ngi mën na dem ca daara ja wala mu xool seen benn mbokk pour mu ñibbisi.
Waaw, léegi xale bi moom képp koo xam ne gis nga ko rek, dañu lay ñaan ci kattanu Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba nga dimbali ñu feeñal ko rek, wane ko, ndax moom daara jooja bu fa ñëwee wax nañ ko sëñ bi, sëñ bi defal na ñëw moom audio sax, bu fa demee rek dina ñëw. Am na numéro bii ñu lay joxe, bu ci wooteeloo rek dinañ ko jot. Maga maga Touba bu jigéen léegi ak ñëpp ñu ko fa di ko wër, bu ñu ko gis képp ku mu doon rek, dañ lay ñaan ci kattanu Yàlla, ndax yaayam sonn na te bëgguñu mu aram léegi moom, te képp ku ko gis ñaan la nga woo ñu ci numéro yi ñu lay jox rek, dimbali ñu. Bëgg nañ koo gis, yitte woon nañu ko. Yaayam ba muy am 7 at la demoon ba am 17, ku ne xam na ne metti na, metti na, yaayam sonn na, bëgg naa gis doomam. Papaam gaañu na ci ginnaawam sax, waaye andiwuñu ko woon, andiwuñu ko woon. Kon daal noo ngi sàkku ndimbal rek, képp ku nu mën a dimbali te Yàlla tax, te xam ci loo ci man rek nga dimbali rek xale bi feeñ, feeñ rek lañ bëgg.
Jërëjëf yaay booy.
Yàlla na ko Yàlla nit.
Ndeysaan.
Bu fekkee mu ngi koy dégg it.
Waaw, ba
lool, waaw.
Xool yaayam, yaay ji daa feebar.
Ñuy déglu.
Ndeysaan.
Na signalé wu nag ndaxte waaye juróom bi bëgg na ko gis.
sama benn waay.
Waaw.
Moussa Thiam.
Waaw.
Daa dem ci quai bi fii fekk fa ay maire yu yokk rajo ba mu sës.
Di déglu tës.
Maire Daba, maire Daba Guèye.
Ndeysaan, suñu yaay yooyu ñu ngi leen nuyu bu baax. Ñi nekk ci quai de pêche ak fépp foo leen mënti nekk.
Moussa Thiam Lamp Nee ma nuyu ma Chimère Diop.
Waaw, ñu ngi leen di
Maam Mbaye ak foofu nag ñoom ñëpp ndeysaan.
Ñu ngi leen Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Yaay jërëjëf, kontaan nañu. Moussa Thiam, merci beaucoup.
Jërëjëf ci bàyyee xel geeg kóolute geeg safoo gi, amuñu seen fay. Yàlla mi nga xam ne moo am fay, yal na leen Yàlla fayal boppam. En tout cas bu ko defee seen émission tës la woon, tombeek Abdou Aziz Sow, journaliste bu mag bi di dikk di leen jox kon dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.